Di ko félicité bu baax a baax, di ko ñaanal boobule yan mu oyof lool ba Afrique yëpp mën a gis seen bopp ci boobule mission. Naka noonu aussi kin fa yebaloon di hôte, di ko jaajëfal bu baax a baax, di amaat yaakaar wala di am njort bu rafet di bés dina ñëw moom mu daal di jiite lii di Banque africaine de développement. Alors Gaye, nu daal di àddu ci leneen ba tey, dañuy daal di desandi ci mbirub dialogue bi ak xibaar yi fa daal di ruusandi nag démb. Naam sax dikkaat nañu ci anam bu mu gën a yaatoo ci lépp loo xam tey ji wàllub discours la, mais tey ji amaan am na yenn yu fa xew te Sénégalais yu si bëri bàyyiwuñ ci xel. Amaan na loolu na ñuy dikk pour gën koo yaatal, wax aussi ak Sénégalais yi lan moo tax loolee am. Dañ koy daal di dooree ak kaaw kii di Ahmed Khalifa Niass, moom it moom mi jiite lii di président di présidium di Front des alliances patriotiques. Donc moom docteur Ahmed Khalifa Niass jotoon lii di carton d'invitation, mu daal di ñëw ànd ak benn délégation. Daanaka bi mu fay dikk 11h jot na, te boobee ñu si bëri njort na ni travaux yi door na ba président sax duggoon na ci biir salle bi. Moom Ahmed Khalifa Niass, bi mu fa daa dikkee, dañ ko bloqué ci porte bi, refoulé ko moom ak délégation bu mu daal di àndal. Moom muy sampap laaj naan nit nan la koy joxe carton d'invitation ba pare muy ñëw nu koy daal di bloqué ci porte bi, maanaam rafetluwul li nu mel. Gaye, lan mooy doon sa réaction par rapport ak kii di Ahmed Khalifa Niass jiite lii di FAP, maanaam Front des alliances patriotiques, comme ni ko entité politique yu bëri jotee, ñëpp jot seen carton d'invitation ñëw teewe li nu mel, waaye moom bi mu dikkee ba ci porte bi dañ ko bloqué?
Ah, xam nga Ahmed Khalifa Niass, sunu baay boobu ñu kaa nuyu. Ku la jox invitation moom carton, parewul pour refouler la.
Déedéet.
Dalaa bëgg a accueillir. Refoulé wu la, dalaa fule. Ña ñu refoulé. Dialogue bi amul ku ñu refoulé. Dinaa ñëw ci ñeneen ñi nga xamante ne dañuy réagir. Daa amante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo refoulé seen bopp. Waaye dialogue bi, dialogue national la ñu wax, nation bi. Ku jot carton d'invitation, alaaji, ci 18 millions de personnes. Ñu ne salle boobu ña fa nekk démb, defe naa ne matuñ 1000 personnes. Si 18 millions ku jot carton, waxuma laa xamal ne kenn refoulé wu la. Comme Ahmed moom jot na carte. Ba ñu ne ko invité nañu la. Kon refoulé wuñu ko. Te loolu c'est un honneur parce que am na sénégalais yu bare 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 bare. Man mii ay nit woo nanu ma naan ma: "Vito, naka la noo def ba mën a am loolee nga xamante ne moo di carton d'invitation?" Parce que danoo bëgg assister ci dialogue ba. Ku xas a jot nag. Parce que xuloo bi mooy ñi jotul. Lan moo tax jotuñu? Waaye ku jot ba noppi, ah, kooku kay béy wéy na mbuus. Bu ñu la bëggoon a refoulé, du ñu la jox carton d'invitation.
Absolument.
Bu ñu la bëggoon doo assister, du ñu la jox kayit woowu ñu tuddee invitation. Bu ñu la bëggoon a refoulé, ay waay nga la, mais alaaj, du ñu la jox mbir.
Vraiment.
Bu ñu la xasee ba joxu carte, xaw ba jëlu kayit def ko ci aw enveloppe, tuddee ko carton d'invitation, jébbal la ko. Mooy bëgg nañu nga ñëw. Mooy bëgg nañu nga dugg si. Mooy bëgg nañu nga bokk. Mooy bëgg nañu nga jël kàddu. Mooy bëgg nañu vraiment nga wax sa soxla. Te beneen yoon bu ñoo dialogue nañu wax wolof.
Oui, surtout loolu.
Waaw, loolu nañu ko wax tamit. Président de la république moom wax na français, wax wolof. Mais ñeneen ñi nga xamante ne dañuy jël kàddu di concours, maa dàqi français, maa gën a dégg français. Te ñi ëpp ci askan wi dégguñu nasaraan. Kon dialogue ba ay bu ñu fa waxee loo xamante ne bu ngeen di dialogue ngir réew mi, di làkk lu réew mi déggul, loolu tamit nañ ñu wax dëgg dialogue bu lan la. Bu ngeen ñëwee ci dialogue ne sénégalais yee tax ñuy dialogue. Bu ngeen di dialogue dee leen wax li sénégalais yi dégg, làkk yi sénégalais yi dégg ngeen làkk ko. Nit ñi dégguñu français. Waaw. Neexut a dégg nag parce que complexe gi ne ci ñun. Boo fi toogee di juum ci wolof, di juum ci séeréer, di juum ci njaago, di juum ci pël, di juum ci làkk bu ne, di juum ci pulaar, bu làkk bu ne boo ci juumee gaaña mën nañ la koo baal. Boo fi toogee ne le maison, wala nga toog fii ne xaw ma lan une mouton, wala nga toog fii ne nangam, ñu reetaan ne tu es nulard. Waa ji newoon na ma un journal qui parle jamais français. Déggul ma loolu. Man may wax ak wolof yi, di wax ak pël yi, di wax ak séeréer yi.
Ñi ci gën a bëri ñëpp dégg wolof. May làkki wolof, mu ne ma noonoo, pour ñu xam ne man xam naa dara naa wax français ba ñu xam ne pour ñu mën a xam ne xam naa dara. Kon di ngeen yéex a xam ne xam naa dara. Bu dee ci français ngeen may nattee, di ngeen yéex xam ne fa xam naa dara. Ndax la may wax sénégalais yaa ngi koy dégg. Pour dellu si ci xam ne Khalifa Niass. Alaaji, dafa am lu ñu tuddee protocole. Protocole moo tere woon Cheikh Bara Ndiaye dugg ci jumaa Touba ja, defe naa ak Ahmed ak Mara Niass. Président buy ñëw ci akub lieu moo fay mujjee dugg, moo fay njëkk a génn. Defe naa loolooy protocole.
Noonu lay demee.
Gaa ñi dañuy ñëw installé ba civilisé, ñu installé ñëpp. Président bu duggee ñu tëj buntu yi, kenn dootul dugg.
Kenn dootul dugg.
Démb président bu duggee 10 heures, yow nga ñëw 11 heures, mooy doo dugg. Loolu moom amut nit ku am maqaamam moom ci àdduna. Président sax bu bëggoon nga dugg, yow nga woo ko téléphone mu décroché, mu ne nangam ak nangam ak nangam, diw de baleen ko mu ñëw. Ñi jor protocole bi ak sécurité bi dinañ ne ko président, ñu def nañu suñu liggéey ba noppi.
Jéggal na ko.
Jéggal na ko parce que munta ne. Waaw, mais bu ñu la joxee rendez-vous, dialogue bi waroon a commencer, ñoom lan la ñu bind? 11 heures.
11 heures.
Waaw, dialogue bi.
Mise en place 8 heures la woon.
Dialogue bi ñu ne 8 heures, yow nga ñëw 11 heures. Yow yaa tardé. Waaw, te tardé nag ñun dafa bokk ci suñu mbir, xaw ma fa mu jógee. Xam naa peut-être Kaolack la jógee wala yooyu. Ak fu mu jógee, ñun tardé Sénégal dafa bokk ci suñuy yëf. Ci suñuy gène. Waaw, dafa bokk ci suñuy gène te doonut lu baax.
Loolu moom suñu jikko la.
Réew ma la dàq tardé moo la di gën a dellu ginnaaw moom. Parce que le temps moom c'est de l'or. Nit mën na laa may lu ne ci àdduna, delloo si waat ko, waaye boolu bu la mayee ci tempsam dara, xamal ne kii la mu la may mënu koo delloo si waat. Protocole la nit ñi respecté. Ah, man de loolu laa ko jàpp, ndax ku la jox invitation moom bëgg na nga ñëw. Léegi bu ñu la joxee invitation ne la mise en place 8 heures wala 9 heures, yow nga ñëw 11 heures, refoulé wuñ la, yaa refoulé sa bopp. Te président boo xasee ba dugg nag, kenn dootul dugg moom. Waaw, loolu moom defe naa booy na ci nopp nit ñi. Président lieu bu ñu dem, président bu xasee ba dugg, keneen dootul dugg. Loolu nag Yàllaa ko defal. Cëram la. Waaw, te nit dafay nangu cër. Beneen yoon rek moom ñes, Yàlla na Yàlla yokku fanam te guddal fanam. Waaw, bu ñu waxee mise en place 8 heures, na ko fa 8 heures fekk. Fu mu toll nii bu ko fa 8 heures fekkoon ñu refoulé ko, ñëpp dinañ toog kaas ne lan moo tax 8 heures fekk ko fi ñu refoulé ko. Waaye comme 8 heures fekk ko fa, 11 heures ko fa fekk, waaw, mënoo fexe ba dugg nag.
Mënta nekk moom.
Mais ñoom tamit ñi yor invitation nañu xalaat ñi amul te bëgg a dem. Yow bu ñu la xasee ba jox invitation, ah waaye yow gën nga demin ñu bëri. Yow ñu invité la, boo xasee ba ñëw ñu ne la mënoo dugg sax, civilisé, demaat sa kër toog xalaat ñi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw te amuñu invitation. Doxalal mbay.
Wallaay, loolu noonu la waroon demee de. Alors Vito, ba tey dañuy desandi ci dialogue ba. Naam, ñu si bëri bu ñu jotee seen carton d'invitation, am na ñoo xam ni ñu ngi doon xaar nu invité leen pour ñoom it ñu joxe seen gis-gis par rapport ak ëttu politique bi ak ni ñu ko wala yeesalaatee. Naam, jotuñu seen convocation démb ñu ngi.